Deuxième revenu ci Arabie Saoudite ci wàllu koom-koom ginnaaw pétrole mooy pèlerinage à la Mecque. Gouvernement bi di ci gis boppam bu baax te di jël alal jooju di ko tabaxewaat ay infrastructure, ay hôtel, transport ci wàllu bus, transport aviation, transport ci wàllu train ak métro, di tabax ay infrastructure ci yeneen i jumtukaay yu gën a yombal nekkinu pèlerin bi foofee ci Makkatal Mukarrama ak Médine. Et pourtant lim bu takk ñoo fay ñëw ci ay nit, donte woon ni lim bi dajaloo ci màggalu Tuuba ak yeneen gàmm yi ñoo ëpp xëy na limub ñiy dajaloo ca Makka, waaye mun nañoo wax ni benn xeet la, benn daje Tuuba, Tiwaawan, Kaolack, Canaba ak fu mu mën di doon. Par contre Arabie Saoudite ëpp nañu fukki xeet yu fay dajaloo, ku nekkat weccet sa ngay indi. Tey bu ñu xaymaa màggalu Tuuba li ciy dugg ci ay milliards, daanaka boo ko xaymaa mën naa bañ a tolloog xëy na 179 milliards de dollars wala millions de dollars bi nga xam ni moom la Arabie Saoudite di gagner chaque année ci wàllu pèlerinage. Waaye en tout cas ay milliards yu takku la. Milliards yu takk yooyu tey nan la feeñi ci wàllu infrastructure, ci ay hôtel, ci ay yoon ci diggante Dakar ak Touba. Tey gouvernement bi war na am vision ak homme d'affaires yi, opérateur économique yi, bañ a dong concentré wu ci am kër Touba wala dëkkuwaay Touba, c'est trop facile. War nañoo am vision bu weesu sax bu gouvernement. Ñi doon ay milliardaires xalaata tabax ay hôtel yu ay nit mën a dal, ay jàkka yu doy, ay espace yu nit mën a dal te xam li leen yóbbu ca Touba muy jaamu Yàlla. Bu fekkee loolu amul, dafay nekk une rencontre boo xam ni ku nekk dafay puuk réew ci wàllu boppam. Imaginel, am na ñoo xam ni puxus sañu am Touba, dañuy fàtte sax principe bu màggal gi nii sant Yàlla la ak bernde, jàng Alxuraan, jàng xasaayit. Mais ñu bëri ci ñoom dañ fa yóbbu seen sénégalité comme ni ñu koy faral di yóbbu Makka, di ko yóbbu Médine, di ko yóbbu ci yeneen amatina muqaddasa yi. Bu ñu demee takk ay gànjar di puuk réew, rey ay nag, di puuk réew, dressé ay taabal, di puuk réew, say mbokki géwal ñëw di la taggal sa ay maam. Bis bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Khadim dafa wax ñëw santle ko Yàlla, Yàlla dong lañ fa war a tagg, waaye dañu fay fàtte Yàlla loolu yenn saa yi ci ñenn ñi nga xam ni ñooy def ci réseaux sociaux yi lu tax ñëpp di ko gis ba di ci sukkandiku. Di ci gën a graaw, am na ci ñu dañuy sax liggéeyloo ay nit ba noppi lekk seen ñaq, jël loo leen ay photo ba mujj gi di leen menacer ak di leen yóbbu ci biir kaso yi, muy doxalin yu doy waar. Ba daal ngeen dundal dëgg-dëgg intelligence mouridisme, ba di ngeen dundal dëgg-dëgg économie mouridisme, ba di ngeen dundal dëgg-dëgg doctrine mouridisme ngir mën ko adopté ak li nga xam ne dañ am xeetu xew-xew diine yu mel noonu liñ ci am ci wàllu koom-koom. Bu fàttali ko Arabie Saoudite diggante 2010 ak 2020, avancement bi ngay gis ci wàllu construction, moo xam bâtiment, moo xam tali, moo xam métro, da ngay xam ni ñii yëg nañu ni àdduna baa ngi fay ñëw di fa bàyyi seen xaalis. Waaye ñun fii Sénégal, bu weesoo dëkkuwaay individuel yu kenn ku nekk di tabax ci biir Touba, bu weesoo infrastructure yi ci wàllu banque, ndax banque yi xam nañu ni population bi nekk ci Touba ak koom-koom gi nekk ci Touba ak koom gi Yàlla defal waa Touba, samp banque ci Touba amul benn wàññiteef. Ñoom dong ñoo ciy bénéficié wu, ñoom banque yi. Ñiy jaayi oto ci Touba, ñi am agence immobilier ci Touba, ñi def wàllu bâtiment ci Touba, ñi jaay ndox, ñi jaay boisson, kenn ku nekk yaa ngi gis sa bopp ci màggalu Touba. Waa après yéen lan ngeen def bu màggalu Touba? Tey am na homme d'affaires yoo xam ni li ñu dugal ci Sénégal ci ceeb, ci diw, ci macaroni, ci liy safal togg, sans compter ñaata tonnes cuisse la ñuy importer, cuisse ginaar, pitax, cokkeer, di ko dugal Sénégal ci màggalu Touba gi. Ñaata nag la ñuy rey, ñaata xar, ñaata tonnes der mooy jógee ci màggalu Touba, ñaata tonne ci wàllu tos bu ñu mën a dundalaate suuf mooy jóge ci màggalu Touba. Waaw, yéen homme d'affaires yi, ana lan ngeen ci def ci wàllu infrastructure wala côté industrie pour mën a permettre Sénégal mu relance waat koom-koomam? Et bu ñu jógee ni gouvernement bi liggéeyul.
Moi, je pense homme d'affaires yi war a dugal seen loxo ci développer dëkk bi ñoo traîner les pieds. Tey bu fekkee am na ko am 1000 mètres carrés ci Touba ak li ko wër, tabax ko jumtukaay guy méngoog fu ñuy jaamoo Yàlla te man fay dalloo ko noppalu, def fa ay jàkk ak lépp lu mu laaj, donte da nga koy loué du doy. Sa naatangoo def noonu, sa naatangoo def noonu, nit ñi daañu am fu ñu dal te du am raj-raj loo, te daañu yëg ni li dugg ci màggalu Touba gi ci xaalis mu ngi impacté Touba ak économie Touba ci wàllu infrastructure yëpp. Malheureusement, ñu bëri ci milliardaires yi nga xam ni dañuy yàkkamti màggalu Touba ñëw, bu weesoo dëkkuwaay ba ñu fay def, doo gis benn yoon ñu contribuer ci construire ay infrastructure wala jële ay marque internationale pour mën a tabax ay hôtel, pour mën a tabax ay dëkkuwaay, pour mën a tabax ay espace yu ay nit mën a nekk ci Touba ngir màggal. Koom-koomu Touba ak koom-koomu màggalu Touba dëggantaan kenn dootu ko sikki sàkk, mais nan lañu koy exploiter, personnel ou collectif? Dafa war a doon tey puukare gi ngeen di wane foofu, participation collective bu kenn ku nekk dafay def luy jëmmal ni kii mu ngi waajal bis bi, bu ko ñëw Touba doo sonn. Et foofu la ñu war a yegg tey ngir nit ñi di gën a xemmem ci ay visite ak ay voyage religieux tey yoo xamante ni bii dana indil koom-koom Sénégal. Malheureusement, te xeetu doxalin yooyu moo war a soppeeku, ndax tey opportunité bi jóge Touba jëm ci yéen, Touba jox leen ko, ngeen ci amus tuut, war ngeen ko delloowaat Touba. Du ki caaga nag dong tabax fa benn kër pour sa bopp dong ak say njaboot ak ñi lay gane si ak sa puukare, mais def lu ñëpp war a bokk, muy infrastructure nationale. État bi itam dugal ci loxoom, ndax tey fi jamono toll, dëkk bu am chance di dalal ci benn événement ay millions ngi nit, événement la boo xam ni war na la permettre jox la benn clé bu lay ubbil ci yenn ci sa ay buntu ci wàllu koom-koom.